Ca mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme ni ñu leen ko waxee rek, gis ngeen ko ci suba ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci xewu Ami Collé bi. Tabaarkàlla, mbokk yi wax nañu, am di jàmm yi wax nañu, waaye nag lu jig njaag njaag a ngi. Kii mooy borom bés bi, mi ngi noonu. Waa salon Taaral, maa ngi leen di jaajëfal. Coro gis nga ko ak xawaa ñoo ma génnee ci létt yanji, monsieur et madame Diop Taaral, jaajëf, jaajëfal naa leen. Ami Collé, ci loon?
Sant Yàlla rek.
Yaa ngi ree rek.
Bëtu mbégte la, damaa kontaan. Dañ maa takk, dañ maa takk.
Moo tax ngay ree.
Waaw.
Kon dambala bi daa war a génn.
Si, dama ko gën a génn, dama ko gën a siiñ.
Dañ laa takk.
Dañ maa takk.
Ay, ban yëg-yëg nga am tey ginnaaw bi mbokk yeeg am di jàmm yeeg ñëpp ñëwee wuyu si tey?
Kontaan rek nag, wax dëgg Yàlla, kontaan torop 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 torop. Xaw ma salal laay wax parce que tellement que damaa kontaan. Parce que Yàlla dafa dogal ni man dama ne du samay mbokk rek ma bëgg, man àdduna ma bëgg. Te ma koy sante Yàlla nag, ma koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax, parce que li tax ma koy sante Yàlla mooy woote ñu wusi la rek dafa neex, rawatina amoo noonu. Man su ma neexee ma ne amoo noonu, est-ce que noonu am na sax? Est-ce que noonu am na réellement? Parce que bon, noonu de bu dee am na, man jaaxal na ma, parce que maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax man ñi ma àndal su ma neexee man ñëpp a ma bëgg, ku ma ca bañet xaw ma ko kon.
Mu nekk lu am solo. Gars yëpp ñu ngi laam-laamee ci 3 millions yi, téléphone bi. Comme yaay ndey mbili gi, ban leeral nga ci mën a indi?
Loolu moom je passe.
Tey je passe nga indi.
Te je passe laa indi.
Mais xaalis bi ñëw na ak téléphone bi.
Je passe.
Aïcha, mi ngi doon kon ñu romb loolu bëgg cee laal. Ami Collé, ñu jël léegi sa benn frère, mu ne dafa damm barki Demba Ndiaye, yàggul, yaa ko faj ci 1 million 400 mille, mu nekk lu garaaw. Ban yëg-yëg ngay am boo xoolee sa rakk yi taxaw bu ñu leen taxaw gisuñu seen yaay?
Dama ciy sant Yàlla, dama ciy wax alhamdulilah rabbil alamin, parce que yenn responsabilité Yàlla du ñëpp la ko teg. Kon bu la ko Yàlla tegee, du sa jàmbaarte, du sa ngóora, suñu borom mooy xool ku ko neex mu def ci moom yenn responsabilité yi. Ku sañoon tey da ngay toog di joxe doo ke, da ngay toog di joxe doo laaj, waaye boo demee ba tey Yàlla teg la ba responsabilité bi, da nga koy sante suñu borom, xam ne Yàlla lépp lu mu def noonu la, te loolu sant suñu borom la sax nag.
Sant rek. D'accord, mu nekk lu am solo. Tey mun nañu wax ne macha Allah, Ami Collé, comme niñ ko waxee, mbokk yeeg am di jàmm yeeg tey ñëpp ñëw nañu teew. Tey ban lan moo la manqué lu xamante ni tey boo xalaatee sa yaay xam ne dëgg-dëgg manqué na la?
Je passe tey, je passe laa jël.
Tey loolu ngay doxantoo.
Tey je passe. Xam nga nag man dama mënta wax sama yaay, moo tax bëgguma sax nit posé ma si question. Franchement, sama yaay moom je passe daal. Damaa ne ci mbégte, bëgguma lu yàq sama ngoon daal, vraiment, waaw.
Dégg nañ ne sa jabaru papa, maanaam sa tante, moo la may borom kër tey.
Jaxu Sekk, sama tante moom may borom kër, sama jabaru papa moom may borom kër. Ma koy remercier bu baax a baax a baax a baax, ndax bu defoon sama yaay wujju, bien vrai que sama yaay génn na àdduna, waaye teew ba sama yaay di dund sax benn la ñu woon, musuñu am benn xaar ma Yàlla, macha Allah. Sama kaw lalu Yàlla daan tëdd, sama yaay di tëdd ci kaw lalam, benn diw bu ñu doon diwoo ñoo ko doon bokk ñoom ñaar. Ci lu ma fekkee man boobu maa ngi gën nekk xale. Bi sama yaay génnee àdduna mu ñëw taxawuma ba comme c'est pas possible. Sama xew bi tey daf ma cee taxaw ba comme c'est pas possible, te pourtant moom may borom kër, moo ne sama borom kër kii ma takk tey, ne ko demal nga seeti Ami Collé, doomu Tidiane Mbaye la, demal nga seet ko nga takk ko. Kooku daal di ñëw, bi ma ñëwee mu gis ma, ma neex ko, ma xool ko moom tam mu neex ma, macha Allah, mu ñëw daal di day dëggal boppam rek, ma nangu.
Lan moo la gën a neex ci moom waa ji?
Sama borom kër baax. Xam nga man Yàlla dafa dogal ni man naweew ma nit dara, naweew ma nit oto, naweew ma nit kër, naweew ma nit lenn du mbaax. Man baax rek laay nawee nit, parce que mbaax ci la lépp xaj, parce que lu waaye mën a am si àdduna suñu borom moo ko moom, ñun moomuñu dara, Yàllaa moom lépp, mooy xool ku ko neex nag mu def ci moom. Kon nit boo ko jàppee ngir teraanga, wala nga jàppee ko ngir oto bu mu am wala kër gu mu am, bu subaa ba ko ñàkkee nga bàyyi ko, waaye mbaax du denc ci nit, te mbaax googu moo nekk ci moom, macha Allah. Yàlla dajale na ma ku baax ku nekk nag, waaye moom dafa baax lool, macha Allah, lool sax.
Yan kàddu nga koy dénk, parce que am jabaru artiste yombul?
Xam nga déjà man sama borom kër Yàlla dafa dogal ne du nit boo xamante ne nii xamul ki mu takk, xam na ma bu baax ak maa xam, xam na ne artiste la, xam na ne nit ñi dañ maa bëgg, xam na ne damaa bari ay soppe, macha Allah, je touche du bois. Xam na ki mu takk, waaye xam na ni su ma doon jigéenu caaxaankat wala may def jigéen bu ñàkk fayda wala jigéen bu amul jom, kon du ma takk. Kon xam na jabaram. Dama dalal xelam rek di ko wax ni ko fa ma nekkoon démb ba barki dem fa laa nekk, man du ma nit buy soppeeku, macha Allah. Man fa ma nekkoon démb nekk barkaat démb fa laa nekk ba tey.
Man samay xarit, boo xoolee samay xarit démb, samay xarit barkat démb, ba tey ñooy ànd. Boo xoolee te ni ma taxawoo, nga war a xam ni du ma nit kuy soppeeku.
Mu nekk lu am solo. Fan yi nag gis nañ sëyu artistes yu bari ñu ngi am problème, coow li mi ngi bari. Macha Allah, ñu lay ñaanal nag yàlla na sëy bi barkeel, nga am ci njaboot gu barkeel, yàlla na doon sa borom kër, yow it nga doon ki nga xamante ni moo di soxnaam. Mais comme artiste nga rek, mënuñu la ci bañ a laaj yan conseil ngay jox xale yi.
Ñu sëy rek, xam nga sëy moom dafa xaw a metti, waaye xale yi am jafe-jafe yëpp, am na ci ñenn ñoo xam ne du seen coobare. Je peux citer un exemple ci ku mel ni Amina Poté. Keroog ba mu génnee wax, man dama pas personnel, bokk naa ci doomu aadama yi ñu ko njëkk a woo, te it doon nekk naa nit ku ko naw moom Amina Poté, ndax ma damaa bëgg nit ku baax. Te boo xoolee ci discours am, muy sëyu tayam, muy sëyu barki déndam, muy sëyu barkataat démbam, tout le temps lu baax rek lay wax ci ñi mu tàqalikool. Nit ku baax moo mën a def loolu. Même bu amee lu ko naqari sax, xaw ma am na ko, xaw ma amu ko, mais doo gis mukk man mu manifester ko. Kon sëykat yaa ngi fi ci biir artistes yi. Nit nag bu ñëwee ne la dama lay takk, mënoo lu dul nangu, ndax jigéen bu nekk sëy la bëgg. Ah, tey amul kenn ko bëggul sëy, ñëpp sëy lañ bëgg, macha Allah, je touche du bois. Mais nag sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax, wax alhamdulilah rabil alamin, ne yal nañu Yàlla boole góor yu baax, te góor yi Yàlla di leen boole jigéen yu baax. Bon amul, Yàlla sàkkul lu bon, ñëpp a baax. Koo comprendre mu comprendre la rek, bu yàggee da ngeen di nekk. Ñu góor ñiy ñëw nañ ñëwee ci dëggu, na ñëwee dëggu, nañ ñëw te farata rek tax leen jóg wala fulla, ndax nit mënoo tëb rek farata tax laa jóg, mais na la fulla tax a jóg. Fulla jooju bu la taxee jóg, bu yàggee mooy jur farata jooju. Mais góor ñi tamit benn benn instant doo comprendre, jigéen ñi tamit benn instant doo comprendre. Kon kenn xamul fan la yëf yi nekk, mais daal bu dee lu wàllum tas, tas kenn souhaité wu ko, ku sañoon doo tas.
Ñu ci bari ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma média yi, ñu ne média yi dañuy ñëw wax ji cat yi. Est-ce que jàppoo ne affaire mystique tam da ciy laxas?
Non, xam nga ñun mënuñoo daw média, ndax lu ne fàng kenn du ko jeex, te ku dee ci marché ba yaa tàgge sa bopp. Man tey média yi fi ñëw ñëpp woowu ma leen, mais maa bindoo ñaari boo ñu tëggee ma ne tama.
Bu pare ngay liggéey ci média.
Merci beaucoup. Mënu maa ne ci média di liggéey ci média, nekk artiste ba pare bañ sama xew ñu médiatiser ko. Maa day taale tasit nan lañ ko médiatiser, kenn bëggu ko. Mais àdduna sëy ak tas moo ànd, kenn souhaité wu ko. Média bi seen liggéey rek la ñuy def, defuñu leen dul seen liggéey. Ñun ñooy xewle, bëgg ñoom ñu ñëw, ñoom ñu ñëw fekk suñu. Bu tas amee tamit noonu lañ koy waxee rek, surtout.
Troisième dame.
Waaw, troisième.
Da ngaa engagé de. Waaw, troisième dame. Ay. Kon léegi ñaareel xew na, ñetteel moo xew.
Ñetteel a xew, ñetteel a xew. Non, xewiwul na par contre parce que.
Woyee leen xale yi, kaay leen seetaan, ñetteel ñëw na.
Ñetteel yeeg ñaareel ak aawo yëpp benn la, yëpp c'est pareil au même, parce que ku nekk yaay sa aawo bopp, parce que kenn ku nekk yaa xam nooy tojee sa bopp janax, yaay xool lu tax nga lu neex sa jëkkër nga def ko, c'est tout.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, kontaan, jërëjëf, merci.
Mais sañse bi faaw ñu jël ko. Malick, jëlal ma sañse bi. Ayca. Dut Fall moo la sañse.
Dut Fall bu Hollande moo fi jaar ak sama magale boobu nga xamante ne macha Allah mënu ma ko fay, muy daado borom Gàmbi, ñoom ñoo fi jaar. Waaye may remercier ñi teew ñëpp nag, samay xarit, samay mbokk, samay am di jàmm ñëpp. Mënu ma lim, su ma limee damay juum, parce que ñi ma taxaw dafa bari tellement que su ma nekkee di lim boo ma damay juum. Waaye je remercie tout le monde, sama entourage, sama rakk yi. Bu ma fi nekkee di lim damay ragal damay juum, moo tax bëgguma lim. Mais maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, sama mbokk yi, sama rakk yi, sama frère yi, sama tonton yi, sama papa yi, tout le monde, bàyyi ma kenn. Waaye nag damay gërëm, beral ngërëm Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fall, sama sëriñ boobu. Mbacke Bal dafa déplacé wu jóge ba Touba ñëw. Waaye gërëm Mansour Mbaye tamit ak délégation bi nga xam ne moom la àndal, sama papa jooju nga xam ne sama bés bii néewalu ko benn yoon. Ma di ko remercier bu baax, di remercier Ndiarka Seck, remercier sama rakk yi, tout le monde. Bu ma fi nekkee di lim ak lim ak lim ak lim, damay ragal lim kii bàyyi kii, mais ñi may waxal ñëpp xam nañ ñoom lan lañ def ci man. Tey gis nga kenn taxawul, kenn toogul, ñoom ñëpp ñu ngi soo ba tey ñu ngi nekk samay démarche pendant une semaine boo xam ne fu ma jógee ñu jóg. Remercier aussi sama borom kër bu baax a baax a baax a baax.
Woo na la sa borom kër ci takk beeg.
Awa Joor Kumba Samba yaa joor.
Looy lan la la wax premier
Go. Premier mois. Maman, ma ne ko naa, mu ne félicitation, ma ne ko félicitation à toi aussi.
Je t'aime.
Yal na Yàlla lafal cat ci barke yonent bi.
Merci.
Merci beaucoup.
Seeni mbokk ak seeni xarit dañoo tàmm lool di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi.
Yéen ñi nekk ci Europe bi, moo xam France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne ba sax Pays-Bas, frais d'envoi 2 euros dong la. Seeni ay mbokk mën jot ci xaalis bi ci seen kalpe Orange Money International wala seen compte Wizall sans aucun frais de retrait. Te li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk États-Unis, Canada ak Royaume-Uni, TapTap Send daf leen indil mbakkuus. Waaw, ak lu ngeen mënti yónnee, du ngeen fay benn frais, zéro frais d'envoi, zéro frais de retrait. Ak TapTap Send da ngay dund lu la neex.